Kii ngeen jàkkaarloo na di woy juróom bu jigéen. Maman, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ñu lay masaw bu baax.
Jërëjëf, ñuy sant Yàlla bu wér. Ndax lu la Yàlla teg rek danga ci sant Yàlla bu wér. May gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Ni ko faa waxee rek, ngeen jóge Dagana ñëw fii, préfet jàpp ci bu baax. Seen nekkin fii nan la demee?
Waaw, suñu nekkin fii, ndax bu ñu jógee Dagana, préfet moo ñu indi, moo def lépp, moo yebal sapeur pompier ñu indi ko fii. Ñoo ko yebalaat ñu jël indi ko ba fii. Bu ñu ko indee ba fii, ministre bi moo amee lépp, moo koy jox dundam, mooy def li nekk ci moom fii. Madame Dem mooy indi dépense bi, madame Balde mooy indi dund bi. Mu néew mu bari ñu ngi ko indi. Ñuy ñaan rek ñu gën ci jàpp, ndax fi mu toog nii sonn na torop. Da doon wax te yeggul. Mi ngi nii tëdd, dafa feebar. Escar yeeg yëpp dafa doy waar. Mënul dara fi mu ne nii.
Tàngaay
bi sonn na lool, kilim bi tàkkatul. Fambaye day sonn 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 sonn. Day sonn, xam ndegam nun ñoo sonn, ma sa Fambaye mi tëdd. Escar yi togg na ba ñor goy, ndax amul dara lu ko ëpp.
Tàngaay bay def loolu.
Tàngaay bi moo koy def.
Bi kilim bi di tàkk, est-ce que mu ngi doon dund lii?
Bu kilim bi tàkkoon dundul woon lii, waaye kilim bi tàkkam yàggul. Mu metti lool. Bi mu nekkee principal, dañ ne ko fu amul kilim bu fa nekk. Ndax moo lay dundal, moo lay xaw a dimbali.
La mooy escar?
Escar yi mooy góom yi nekk ci tànk yi. Ci taat yi mënul dara. Ñor na goy. Mi ngi nii tëdd, mënul dara. Moo tax ma yeggale wax ci. Ministre nag ñu ngi koy ñaan bépp ñaan. Mu dimbale ñu te Yàlla rek a tax. Ndax sama doom sonn na, sonn na trop. Wax dëgg Yàlla. Ku ma dimbale ma jël.
Sànq maa ngi wax ak moom ci digganteem ki nga xamante ni mooy Wally Ballago Seck, mu def ay kàddu seede nii daf ko jàppale bu baax bi mu ñëwee ba léegi. Tey yéen nan ngeen dundee loolu ak Wally? Ndax defe naa lu bari bu ko daan seesi tamit daan na fekk nga nekk ak moom.
Waaw, ndax Wally bi muy ñëw principal daf ma fekk sama benn doomu rak ma nga fa, moo fa nekk woon ak moom. Léegi nag bi mu nekkee foofu, man bi mu ñëwee fii laa ñëw fii, koor gi fi la ma fekk. Mais bi ma ñëwee ci koor gi, ay fanu koor gi, Wally indi fi dund bu am solo bu ma mënta lim parce que dafa bari. Indil na ko frigo, indi na ko bagage, te bu ci ne ay keesi kees la mu indil ko ko. Ndax Wally dafa def Fambaye comme rakkam ju mu bokkal ndey ak baay. Jabaram jàpp ci loolu, toppatoo ko lool, di ko dimbale, di ko safoo, di ko faale. Xaa loolu nag ma ko ciy sant di ko gërëm, xam ni kii rakkama na ci jàpp, kii rakkama na ci jàpp.
Moom faa ci ay waxam sànq dafa ne ba may nekk Dagana, ñu koy taxé xaalis bi nga xamante ni moom la doon laaj ba Wally ne dina ko ko jox, ba mu ñëwaatee Dakar dañ ko ne lii fajatu la. Est-ce que mën ngeen andi leeral ci loolu?
Waaw, ndax xaalis boobu ñu Wally waxoon daf ko koy faje. Xam nga léegi ni mëntu ko faj, ndax fi ñu waxoon daf ko koy faj foofu mënatuñ ko faj. Mais Wally woo na Fambaye ni ko: "Fambaye, xaalis bi ndax am nga compte pour ñu mën ko si dugal?" Fambaye ni ko bàyyi ko foofu, heure bu ñu ko soxlaa daañ la woo pour nga dugal ko. Kon ñoo ko fa bàyyi.
Xaalis Wally woo na Fambaye ne ko da koy jox.
Xaalis bi ñoo ko bàyyi ci Wally. Ndax ñoo ni ko wàcc ko fa ba ñu soxla ko nga jox ñu ko.
D'accord.
Waaw.
Tey maman, ban message nga mën lancer sénégalais yi ñuy seetaan?
Xanaa bëgg ku ma dimbale rek ci Fambaye, sonn na trop. Wax dëgg Yàlla. Sonn na lool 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 lool. Ba fu sonn yam. Toogaayam bi, yaram bi, góom yi yàqu, taat yi yëpp yàqu na góom. Dafa ñor goy, foo laal day sotti ndox. Foo laal day sotti ndox. Lekkul naanul nag. Lekk sax defatu ko. Soo yee Fambaye doo jóg lekk, mu ni suur naa, parce que dafa am xartal.
La moo tax mu wax ba si yàgg nii tëdd?
Munul, dafa feebar, sonn na, sonn na trop trop trop. Ku ma ci dimbali ma jël. Te Yàlla rek a tax. Sonn naa trop, ku ma dimbali ma jël. Sonn naa lool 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 lool. Yàlla xam na li may wax. Sonn naa trop trop trop, ku ma dimbali ma jël. Sonn na lool parce que góom yi metti na, toogaay bi metti na, lal bi bu ci toogee day sonn sonn sonn, sonn na trop wax dëgg Yàlla.
Obésité bi nag vraiment dafa jéggi dayoo. Boo leen ko xoolee ci bu ñu ko génnee par rapport ak bi ñu ko njëkkee génnee, dafa nekk le double, dafa gën a yokk. Yàlla dogal na ci ndimbalam am nañu ay démarches diggante Belgique ba am nañu benn hôpital bu ko jël en charge gratuite, lépp ñoo koy defal, mais mën nañu lépp bu mu des avion bi.
Avion bi nag mooy suñu problème, parce que déplacement bi ñu jëlee mesure am joxe ko, ñu xool ko, gis nañu xejul ci avion yuy voyager yi xeju si. Donc il faut am avion privé. Avion privé boobu nag dafa laaj xaalis, presque boo seetee gratuit bi sax, avion moo gën jafe. Donc ñuy dékk suñu loxo état bi surtout mu dimbale nu ci nu ñu mënee am avion bu ko mën a yóbbu, avion privé médicalisé. Di dëkk di ko yëgal aussi Sénégal, biti Sénégal, di tàllal suñu loxo, parce que ça tourne autour de 100 millions. Loolu xaalis la boo xamante ni dañuy dëkk suñu loxo Sénégalais yi ñëpp jàpp ci ak waa biti réew, ba Yàlla dimbali nu mu mën a dem faju ji. En tout cas am nañu lu gënoon jafe mooy prise en charge bi, am nañ ko, c'était gratuit. Avion bi nag moom la ñu amagul. Di dékk loxo ñëpp daal ngeen jàpp ci, dimbali ñu ci.